Pikine démb fa laa jóge, Pikine tali bu bees fa laa jóge. Dama fa doon sama jabar le frère am doon tudd doomam. Ci lañ may invité ci émission ma ko wax ne Aïcha neex dëgg yàlla accompagnement am na ci. Waaye nag dafa fekk ne des fois même bu tabax amul, ñun suñu biir sénégalais yi foog ñu xoolaat suñu bopp, xool suñu doxalaay. Loolu nag moo may tax, loolu mooy tax mooy dem ci tontu bi muy wax.
Parce que
dama wax ne sénégalais yi ñoo war a xool seen bopp.
D'accord, alors Djibril.
Falaa jëm mooy affaire député yi.
Nañ dugg ci question bi.
Man dama koy ñaawlu. Damay respecté nag, xaw ma nu mu demee. Damay dégg comme ñëpp. Li may njëkk a ñaawlu mooy ki nga xam ne mooy kilifa, xaritam bu mu àndal war ko mën a enregistrer. Man sëñ bii toog du ma ko enregistrer. Yooyu ay valeur lañ yoo xam ne waruñu ko perte dans ce pays là. Waaye bu ñu gisee tey ñu ne ay élus lañu ñoo jël def naka sudul noonu, ñoo xam ne ñoo waroon nekk exemple, ñoom ñooy tëgg sax luwaay yi nga xam ne ñun ñëpp dañ cee taxaw, ñoom ñoo ñu représenté, ñu am privilège boobu. Loolu on les appelle honorable député. Koo ci wax loolu nga koy wax ndax respect. Waaw, bu dee ñooñu la ñu teg baaraamu tuuma ci ay mbiru passeport diplomatique, damay jàpp ne il faut justice def liggéeyam, def ko ba mu mat sëkk et que les responsables soient situés. Waaye nag mën naa am loo xam ne ci fi wax ji toll. Li ma ci dégg bëri na ci réew mi ay fonctionnaires, ay agents de l'État yuy wut ay certificat de mariage fictivement, jël seen passeport dem wut ci visa jox ko jigéen, ànd ak jigéen mu tukki mu fay la. Kon loolu aussi y a une responsabilité individuelle. Booy dem ambassade yi ngay dem di wuti visa, mënuñu xam des fois ndax certificat bi c'est faux ou c'est pas faux. Donc loolu day indi li ñuy wax peut-être corruption am na ci réew mi, ndaxte da ngay gis ñu ger ñu def ko. Kon bu ay député jëlee ay certificat de mariage ba jàllale ci ay jigéen wala ay xawma góor wala jigéen. Bañ ci jigéen laay jàpp parce que ci certificat de mariage lañuy jaar, loo xam ne lu ñuy ñaaw, lu ñuy condamné la. Waaye nag ñu xam ne tam responsabilité ñooñu ko def la.
D'accord, mais
te Sénégalais bu nekk tam xoolaat boppam.
Responsabilité ñooñu ko def la justement. Dañuy respecter seen présomption d'innocence parce que ku nekk ci ñoom peut-être loolu dafa war. Mais ban taxawaay la Assemblée nationale waroon taxaw ci cas bi? Parce que suñ si tuddee ay députés, même en respectant la présomption d'innocence, peut-être ñu ngi commencer di wax waxu levée de l'immunité parlementaire.
Waaw, xam nga présomption d'innocence moom principe la rek. Mooy bu ñu jiinee nit, tant que tribunal établir ko, kenn waru ko ko jiiñ. Ndax mën nañu comploter nit, lu ne mën naa am. Donc loolu rek moo tax ñuy wax présomption d'innocence. Waaye taxawaayu assemblée wax naa la ko. Mooy am na ku ma dégg mu ne flagrant délit la, du flagrant délit. Nañ def ndànk. Dañ leen tuumaal, dañu war a teggi seen immunité parlementaire nu mu gën a gaawee. May yoon mu saytu ko. Procureur bu paree jox juge d'instruction mu saytu ko. Bu dee loolu yëpp c'est établi, daan yi ñu war a teg seen kaw ñu daan leen ko. Man daal jàpp naa ne mbir mi noonu la war a taxawee. Te loolu laay souhaiter effectivement mu taxawee noonu.
Alors peut-être moom loolu lay souhaiter que justice daam dem jusqu'au bout de cette affaire. Ñu ngi ciy cité ay députés du pouvoir. Est-ce que jàpp nga ne que justice dina dem jusqu'au bout pour leeral li jotoon a xew ci trafic de passeport diplomatique yooyu?
Ah, soxna ne xam nga sénégalais yi ñuy seetaan, xam nañ ni wax dëgg yàlla bërki Dembo Ndiaye am na député boo xam ne ci nguur gi mouvance présidentielle bi la bokk. Ñu jàpp ko fi flagrant délit. Xam nga bii sax nee nañ du flagrant délit. Mais moom dañ ko jàpp.